Jërëjëf ami internet yi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel si Bprod Média, ñi ngi am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Sama nuyoo boobu ma tàmm di nuyoo, di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxaral leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Defe naa ni Sénégal ñëpp seetaan nañ li nga xamante ne mooy face to face Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Waaye gis nañ li nga xamante ni dox na foofu ca diggante Zoss ak ki nga xamante ne moo di Liss Ndiago. Guy gi jàmbaarloo na fa ak ki nga xamante ne moo di Ada Fass. Yeneen combat yi ndigal ku ne gis na ko, Papa Bari Bari. Temps bi rek moo ñu xoj ndax guddi na ak xeex bi nga xamante ne am na si buntu bi. Buur, dinaa si ñëw. Balaa boobu ma bàyyi la nga nuyoo ak moo ko internet yi.
Jërëjëf Doudou, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar, di tàmbalee rek fi ñu daan tàmbalee, mooy di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk, di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi, di feddal rek suñu njébbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Cheikh al Murabbi, Maulana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla yéen bu diis bi nga xam ni ku dul borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawule. Waaye di ndokkeel borom jotaay bu taaru, di doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom mi toog tey ci buntu kër guy mbind ak Daaru Xudus. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi. Waaye Duudu, di ndokkeel rek góor ga ne woon illahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla sama borom bàyyi ko fi ba naal yu rëy yi mu naalal Cheikhul Khadim, Yàlla dimbali ko ci kattanam ak mbaaxam ba lépp yegg ci kanamam, te mu ànd ci ak mbokkam ma sëñ am Moodu mel na bi nga xam ne tey moo toog jotaay ba am Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye du di ndokkeel doomi Cheikhul Qawmi Seydil Boubacar Sy, moom mi nga xam ne tey moo óotu jotaay maam Cheikh Seydil Hadj Malick, Yàlla bàyyi ko fi moom ak rakkam. Di ziar ak ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mahi moom Mawlana Cheikh al Islam, ba tey di ko jaala rakkam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ñaan Yàlla barkem Yàlla na def ci njabootam ak taalibe yi. Waaye di ñaanal Cheikh bu Sidi Mohamed Kunta mi nga xam ne tey moo wuutu jotaayu Cheikh bu Mohamed Kunta. Waaye doo di ndokkeel Cheikh Amadul Muxtaar doomi Seyna Mandione, moom mi nga xamante ni que tey moo toog jotaayu Seyda Imam Allahi alayhi salaam. Di ndokkeel waa Jaamal, di ndokkeel waa Pire, waaye di ndokkeel njabootu Cheikhul Umarul Fuuti radiallahu taala anhu, di ndokkeel jullit yëpp Duudu, bàyyi wuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di nuyu jàngu bi rek, di ci jiital l'archevêque de Dakar, monseigneur, di ko ñaanal moom tamit Yàlla defal ko jàmm, ndax réew mi bu amee jàmm rek Duudu, ñëpp am jàmm. Ñoo ngi nuyu ñëpp Duudu, di ndokkeel ñëpp. Waaye nag Duudu, may beral nuyoo sama soppe, mën naa wax ni ko sax sama wéyjur, di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ibn Seyna Ousmane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fii barakatu borom Daarul Muxti, Yàlla yàggal ko fi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, le guide de la révolution pacifique, di nit ku baax. Sànq nee naa ko mbaax gi nga doon ne ci Cheikhul Khadim rek moo ma yéem, waaye ku njabootee li nga njabootee bu amul ndimbal dëgg sikkam feeñ. Waaye Mbàkke balay sa kenn xamul sa sikk. Baax nga, lewet nga, yiw nga, tabe nga, bari nga yërmande tedd, wallahi doo gën a kenn ku toog ci toogaay jotaayu Seydina Ousmane at yii nga ci toog, wallahi sim doo gën a kenn. Kon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal ak njabootam. Mooy nuyu sama xarit Cheikh Abdoul Khoudous, di nuyu Seydina Ousmane taam bu baax boobu, borom baax, di nuyu ñoom Mahfouch, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn Dudu.
Ndeysaan, am na solo nuyoo boobu, sa soppe boobu sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Buur, gis nañ li nga xamante ni moo di face to face bi. Damay tàmbale si Liss Ndiago ak Zoss. Fa laay njëkk. Buur, yow say question dafa mel ni buur.
Waaw, question yi day xaw a saf nag Dudu, ah.
Mbër ji waay.
Mais des fois il faut gars yi di xam nga, damay wax ni milieu lamb benn paradoxe rek la ñu am. Mooy mbër ak supporter am, liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Munoo nekk un chroniqueur bëgg ci mbër mooy wax rek wax lu neex ay supporter am. Man buur doxee ma noonu. La question que j'ai posée à Liss ba supporter Ada Fass merci.
Nañu bàyyiwaat xel lu baax li mu wax. Dama ne trajectoire u Ada Fass, Zoss ci boppam moo nekkoon le fil conducteur.
Moo dox seen diggante.
Ada Fass dafa génn dal ci Zarko, Zarko daan ko, mu reprendre l'examen à zéro, jaar ci Zoss, Zoss daan ki daan Zoss. Liss Ndiago jóge ci digganteem ak Pokola, jëlee ci défaite, tey muy bëre ki nga xam ne nag moom mooy Zoss. Donc am nañ benn adversaire en commun. Léegi ñaanalu ma kenn li may bëgg a wax tey: bu Gouye Gui amoon ndam ci Ada Fass, Liss Ndiago am ndam ci Zoss, est-ce que du combat? Combat la. Donc pourquoi les supporters de Ada Fass bëgg a éviter Liss Ndiago à tout prix? Bref, loolu kii la. Ada xam na, ñun xam nañu, mbër yi xam nañu kan muy buur. Man duma man open mind laa ci li may wax. Seulement Zoss dafa gëj ci làmb. Bu ma nee gëj ci làmb, dëgg la, bëri na daaw digganteem ak Ada Fass, loolu ñun ñëpp seetaan nañ ko. Mais avant combat am ak Ada Fass, Zoss pratiquement toog na diir bu yàgg boo xam ne bëriwul, wala boog mën nañu wax ne que gëj na am ndam avant tournoi TNT bi. Donc du dañuy dégriner l'image de Zoss, mais tey bu ñu dee xool, Liss Ndiago moo gën a compétitif. Liss Ndiago, deux dernières sorties mi daf ci wane Duudu lu tax mu repositionné waat am taxawaay bu jekk. Mooy dañ ko jox ñaaru sokaas, mu xeex ak moom, dóor ko mu daanu. Ñu jox ko Pokola, ñu xeex xeex bu méttee métti métti. Donc Liss dafa am beneen taxawaay boo xam ne daf ko taxaw actuellement ci làmb. Te Liss, buñ dee xool, ku waxal Yàlla xam ni moo gën a bëgg dem, parce que dafa am lu mu mos. Moo tax mu ne Zoss: li ma téye, ku ci bëgg a teg sa loxo dama koy dagg. Mooy fi ma jëm man Liss, kenn mënu ma ko tere. Moo tax tey bi ko Zoss ne man ak yow dañu rayante, Liss Ndiago ne ko kon siggil ndigaale. Ndax xam nga ni ko kon dee nga ba noppi. Mais damay avertir Dudu, combat boobu nañ ci sóor dóor mu daanu.
Zoss Liss Ndiago.
Dudu, ma jaaraat ci mu leer.
Waaw.
Zoss Liss Ndiago, nañ ci séentu dóor mu daanu.
Jërëjëf.
Gis nga li ma laaj Zoss tey mu xaw ko déranger. Ne ku la ko wax. Liss Ndiago dafa am benn check bu commencé dund ci moom, mooy entrée combat. Dal na contre Tapha Mbeur, il a faussé son entrée. Dal na ko contre Pokola, ci la jëlee coup boobu nga xam ne mën nañoo c'est un coup catastrophique. Léegi Zoss da lay wóor ni Duudu ci première minute yi lay bëgg a sottal bëre bi. Man maa la wax lii ci premier. Zoss bee ko wax, daf ma ne ko la wax loolu parce que bëggul ma déjouer ay plan am. Juguma sax pour déjouer ay plan am, parce que ça ne sera pas intéressant. Mais Zoss ak Liss Ndiago, gëmuma ni du dinañu bëre 2 minutes yu mat. Bàyyil xel li ma la wax.
Te kaw mën naa
Mën na am dóor mu daanu, mën na ci am kay.
Damay ñëw ci li nga xamante ne mooy Guy gi, Ada Fass. Guy gi ñu gis muy tuur ay rongoñ. Coow li lan la diggante Ada Fass ak Guy gi, buur?
Waa, xam nga Guy gi dafa jàpp ni que Ada Fass nawloowu ko. Nee naa Duudu, combat bi su ma amee lu ma ciy rapproché Guy gi mooy la bataille psychologique. Depuis lors Guy gi entraîné tul sax école Mor Fadam, école ba buy wax danaan Ada Fass ñi nga yónni, ñi nga nangam, ñi nga nangam nangam. Kon cela veut dire que Guy gi mu ngi sóor la bataille mystique ci digganteem ak Ada Fass, muy benn. Ñaareel bi, Guy gi a peur d'être infiltré, mooy jàpp na ni Ada Fass daf ko infiltré biir Géejawaay gi mu dëkk. Ada Fass a été trop malin, mooy bi mu xamee ni que Guy gi mu ngi sóor loolu ci moom, Ada Fass dafa exploiter piste boobu. Xam est-ce que yaa ngi may comp doonu?
Dëgg naa la.
Mooy saa su ne Ada Fass da ko naan am naa ay nit sax ba sa biir koñ. Moo tax Guy gi sorte mujj gi dafa ni ñi ñuy jox ay siège, ñuy toog ci ay buntu kër di jàkkaarloog man Na leen wër ni bu ñu leen fa jàppee nangam ak nangam. Donc la bataille psychologique a été dominée par Ada Fass. Muy benn moo tax toujours Ada Fass buy wax ak moom du may Guy gi fu mu yàkkee nakkaam, daan ko xale laa, dama lay duma, dama lay daan, dama lay nangam. Mais attention, tey Ada Fass tey ci cercle boobu mu toogoon tey, Guy gi daan na fa Zos, daan na fa Ama Baldé muy bëri grand combat. Guy gi est un briseur de rêve toujours. Ama bi mu déclenché di dégg sëll bu ndaw, Guy gee ko freiné. Zos bi mu fi tewee ñëpp, Guy gee ko daan. Siteu bi mu déclenché stade Léopold Sédar Senghor, Guy gee ko daan. Donc Zarko aussi. Kon Guy gi briseur de rêve la. Mais est-ce que dañuy comparer nag Guy gi boobu ak Guy gi bii? En tout cas gis naa ko liggéey na, mais mën nañu wax ni Ada Fass moo yor doole ji. Man loolu laa gis, li ma sama bët may laay wax de. Ada Fass moo yor doole ji parce que il est le plus jeune.
Surtout moment yi buur, est-ce que gis nga Ada Fass?
Waaw, bu su no su commettrewul erreur, benn défaut la am, mooy défenseur la. Ada Fass du attaquer, te dafa am problème mu mbër mu koy attaquer. Te Guy gi ñaare xale yi mu doon bëreel yëpp, moom tamit benn défaut la am, mooy du leen attaquer, day xaar nga jël si mu exploiter ko. Donc est-ce que Ada Fass dafay ñëw jéem a tenter def loo xamante ne que masu ko def, wala muy maninam? Parce que sànq wax na ko ci biir wax, nee na ko dinaa la attaquer, dinaa la duma, dinaa dugg say tànk daan la. Mais gëmuma ni que Ada Fass dina jël risque yooyu wala responsabilité yooyu face à Gouye Gui. Mais ak lu mën a am, c'est l'expérience face à la jeunesse. Gouye Gui bëri na bés bu ne, te dafa am aussi envie, parce que ku mel ni Eumeu Sène bi muy lim ay futur adversaire am, daf ci boole Guy gi. Donc Guy gi jàpp na ni tey bu ko Yàlla dimbali woon ba mu am ndam ci digganteem ak Ada Fass, combat am ak Eumeu Sène dafay leer. Te combat am ak Eumeu Sène, Guy gi mën na ci am cachet boo xam ni damay wax ni gëj na ko am ci làmb. Tey fi mu toll nii tey, ay moromam dañ fa toll ci làmb ba noppi gën a bari xaalis. Donc jël na xale bi nga xamee bokk na ci xale yi ëpp coow ci làmb ji di Aada Ndakaaru. Donc Guy gi damay wax ni opportunité la boo xam ni daf ko war a saisir, teg ci bakkanam, teg ci léppam ngir daan Ada Fass, parce que bu daanee Ada Fass, fa ñoom Ama Baldé nekk ak ñoom Siteu ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Omar Kane Reug Reug, ñoom Boy Niang, foofu lay dellu moom Guy gi. Donc bu ko Ada Fass daane, il sera obligé de rester dans le même cercle, xaar xale yu bari coow yi pour bëre ak ñoom, may leen chance. Quant à Ada Fass, Doudou, Ada Fass bu daanee, kenn mënut a wax ba ñaar ñuy rëcc ko. Kenn ki mooy Siteu, kenn ki mooy Ama Baldé. Nañu bàyyi xel Doudou li may wax. Xam nga li tax làmb ji léegi làmbi xaalis la, business la.
Waaw.
Doudou, imaginel ngoonu Ada Fass Siteu, imaginel ngoonu Ada Fass Ama Baldé. Te Ama Baldé bu génnoon tey ci diggante ma Gris Bordeaux, bañul Ada Fass, parce que boobaa combat relance lay doonaat ci moom. En tout cas ñu ngi xaar ci combat bu neex, Ada Fass ak mbooloo mi mu am, Guy gi ak son envie de vaincre mbër mu mel ni Ada Fass. Defe naa ne loolu njardeem la, Doudou.
Li tax Ada Fass nekk ndaw bu ëpp adversaire si mbër yi?
Waaw, dafa xew Doudou, Yàlla mooy maye.
Moom ak Liss, supporteru Liss.
Dama wax ni Ada Fass, Liss dañu ay phénomène ci làmb. Na Ama Baldé ak Siteu meloon ci làmb la ñu mel ci làmb. Jamono bu ci nekk Yàlla dafay génne ay nit, te nit ñoo ñu génne, Liss Ndiago daf ci bokk. Doudou, yaa ngi seen prince bu Pikine ginnaaw raay bërki Dembo Ndiaye, xale boobu. Voilà Doudou, da ngay xool xale bu mel ni, xale bu ci mel ni Cikrica bu Grand Dakar, da ngay xool xale bu ci mel ni Papa Bari Bari. Maanaam dafa am ay xale yoo xamante ne que ay phénomène la ñuy doon. Du da ngay xool Ama bu Yaraax, gune ak bool googu, maanaam xam da ci mën a bëri ak Ama bu Malika, xale yooyu. Donc jamono bu ci nekk dafa am ay xale yuy feeñ. Mais en tout cas diggante Ada Fass Liss am na règlement de compte bu fa nekk. Tey rek gis nga seen supporters yi bañ ñëwee, ñi ànd ak Liss Ndiago taluñu Zos, ñi ànd ak Ada Fass taluñu Guy gi. Ñoom seen supporters yi fa nekkoon di cooki. Kon cela veut dire que am na lu dox seen diggante, ndax Ada Fass, Liss da ko fekk mu teg legetu cereem ca 2STV, Liss kàjj ko jéggi dem. Donc lan la lu leen jotale, lu xew?
Dañoo mës a bokk gel. Lan la? Lan mooy seen problème? Daa am ku ci amel morom te fayeku ko. Loolu lépp, l'avenir nous le dira, mais yàgg-yàgg danañ daje, Doudou.
Yàgg-yàgg dinañ daje. L'expérience face à la jeunesse mooy ñëwaat ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, sell bu ndaw bi. Def nañu face to face, dégg nga kàddu yi nga xamante ne jóg na fa. Waaye ba tey buur, bu ñu doon xool li nga xamante ne mooy état de forme Gris Bordeaux, buur, tey Gris, Ama ëppale wu ko dara.
Waa, gis naa Gris Bordeaux waaf waafaat. Gris dafa nekk ci bataille psychologique bu garaaw ci digganteem ak Ama Baldé. Bëgg na ko gëmloo bëre bi te xeex bi lay privilégié, mooy li ko gënal. Moo tax je les ai posé la question, ne ko tey ñi ngi waxloo ci làmb yëpp, tey koo ci waxloo dal naan Ama Baldé na moytu xeex bi. Mu ne ma pourquoi ñu jàpp ni que damay xeex te xamuñu ni que bëri bi laa gën a mën. Ama Baldé na ko boo bëree mu neex, ne ko xeexkat nga waaye say loxo xorul. Ma ne ko pourtant Gris Bordeaux mii de jël na fi jox fi Balla Gaye coup bu doy waar. Gris Bordeaux mi xeex na fi Eumeu Sène xeex bu tar. Mu ne ma waaye dañ koo mujjee daan. Donc cela veut dire que Ama Baldé étudié na Gris Bordeaux ba xam ko. Mais attention Doudou, Gris Bordeaux est un lutteur très expérimenté qui appartient à un écurie très expérimenté, un écurie comme l'écurie de Fass. Nga xam ne tey ci histoire, Fass mooy première écurie bi njëkk créé ci Sénégal. Fass, dama wax ni Gris Bordeaux tey moo tax ma ne ko yéen bi diis na. Xaftaan bu Mbaye Gueye summi jox Moustapha Gueye mu sol, ñu làngal la fii ci Demba Diop, introniser la, solal la xaftaan bi. Gris, est-ce que gisoon ni que dëgg la sa diggante ak Balla Gaye dañ ñëwoon dernière chance la, ndax 3 ans moo des si Gris Bordeaux ci làmb ji? Est-ce que combat bi nekkul dernière chance am? Effectivement, parce que les Fassois dootuñu mën a supporter de 2015 à 2024 Gris Bordeaux indilu leen ndam le Bordelais. Te Fass guddi yi dañ nekk ci benn dynamique gagnant. Mooy ku ne xam na ni jaraafu Ndakaaru bi rek Rose am na fu mu jaar ak Birima Boyka Jackson daan ko, Maodo Gris 2 bëre ak doomu dàngu daan ko, Serigne Ndiaye mu ngi ci dynamique boo xam ne combat am ak Eumeu Sène mën na taxaw à n'importe quel moment. Donc si Gris veut mériter davantage wala veut être plus que jamais le troisième tigre de Fass, il faut Gris Bordeaux daan Ama Baldé, parce que bu ko Ama Baldé daanee dina créer waat beneen polémique biir Fass. Gis nga Doudou, Gris Bordeaux peut battre Ama Baldé, te loolu la gëm moom Gris Bordeaux, te it loolu liggéey, te it outillé na pour mën a daan Ama Baldé. Mais Doudou, man Ama Baldé la Gris Bordeaux dajal, loolu moo jar a wax. Mooy Ama Baldé boo xam ne tey dama wax ni dafay ku ñu dàq ba mu wéeru ci miir sës rëkk. Doudou, Ama Baldé combat bi mu gën a yaakaar la ñàkk, muy digganteem ak Modou Xarañ Lo alias Dia Oustaz, borom neex a faral dimanche. Modou Lo dafa jóge ci Eumeu Sène ñaari yoon. Ama Baldé ne Eumeu Sène toogal, maay sa rakk, damay dem fayul la. Jub Modou, Modou jàpp duma daan. Booy ñaane déedéet, Eumeu Sène amu fi am Ama Baldé comme rakk, man maa ngi fi. Seen olaaj Sàmm Ndukumaan boobu ñëw, Modou jàpp duma daan. Eumeu Sène mi seen mag defaat sortie, mais duur daan. Donc lan lay signifier? Mooy que Eumeu Sène mu ngi garder statut d'empereur am sur la ville de Pikine. Te Ama Baldé li muy drainer ci ful biir Pikine, amul benn mbër bu koy drainer ci àddina. Donc s'il perd face à Gris Bordeaux, Doudou, Ama Baldé dafay nekk ci benn situation bu très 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 compliqué. Mooy Umar Kane Reug Reug mu ngi koy xaar moom ak Boy Niang. Te Umar Kane Reug Reug bu jaan alias Marie jaral na ma ko uppaajam, li ko gënal ci àddinaam mooy la Modou Lo amoon Pikine mu am ko, mooy daan Ama Baldé, daan Boy Niang. Te Reug Reug est plus dangereux que Gris Bordeaux. Su Ama Baldé réussirul face à Gris Bordeaux, Dudu, rêve bu mu amoon digganteem ak Omar Kane Reug Reug na ko teg ci suuf. Maa la wax li du li may wax ñëwagul de, te sama wax du neex de. Si Ama Baldé perd face à Gris Bordeaux, na abandonné bépp rêve boo xamante ne que amoon na ko ci digganteem ak Omar Kane Reug Reug. Bu baa Boy Niang 2 daf koy ëpp chance. Te Duudu, Siteu ngi ci wet gi, lu mu mën a am bëreeg Ama Baldé ku gënal. Boor géwél, lu mu mën a am ci àddina bëreeg Ama Baldé moo ko gënal. Donc nam Ama Baldé ci Gris Bordeaux dafa am leneen lu muy defaat ci Lenx Pico Pacos bi, dafa am beneen position bu muy tegaat ci borom ñaari carte d'identité yi, dafa am beneen taxawaay leadership bu mu koy jox moom borom ndel bi. Waaye nag xam ne Gris Bordeaux est un lutteur à respecter parce qu'il est très intelligent te du ragal, te mu ngi xaar Ama Baldé sur tous les plans. Waaye du li ma jaaxal, ñi dàqoon xeex ci làmb ci diis lool, toll nu leen neex, Ama Baldé daf leen defaral. Moo tax Ama Baldé tey ne ko jàkk, ne ko d'accord, yaa dàq xeex, d'accord, yaa dàq bëre, mais est-ce que mën nga ma lijjanti man Ama Baldé? Wax bu laaj dégg-dégg la. Gris Bordeaux, man buur maay laaj, est-ce que mën nga lijjanti Lenx Pico Pacos ak fi mu jóge ak fi mu toll ak fi mu jëm ak li koy xaar? Est-ce que Gris Bordeaux arrêtera la Lenx Pico Pacos? Leeruñu, dimanche la, yàggatul, dana leer. Waaye Duudu, diggante Gàkku 2 ak Bul Laal, Gàkku 2 nga xam ci diggante ak Pokola la jóge, di xale bu taqe boo xam ne Bul Laal moom tamit di xale bu doyar. Man dama naan làmb ji, man Gàkku 2 mooy sama mbër, ndax day mbër mu am jom te mën a bëre. Waaye Duudu, diggante Ndigal ak Armée, nga xam ni ñemente nañu pare. Ndigal dafa jóge ci diggante mag Wës Jàmbaar, ñàkk ko mu naqari ko lool, moomel waa géej waaye bor, waaye Armée borom benn barak mbooloo, nga xam ne tey lu mu mën a am guddi yi mu toll, Duudu, ndam rek lay gis, ndam kese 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 lay gis. Waaye diggante Madji Madji ak Trabaxa, Papa Boy Djiné alias Madji Madji, Duudu n'a pas d'autre choix, amul benn choix, daan rek. Papa Boy Djiné cette fois-ci bu daanul Trabaxa, dama koy ñaan solennellement mu tekk ngem te dem États-Unis toog fa. Waaye mu ngi bëri mbër mu saf làmb, mbër mu mën a bëri, Duudu, mbër mu yeewu. Nee naa ko ba ma lay xam, bu ma jumul mbappatum Tafa Gueye la woon, unité 17. Keroog mu ngi ñëw sol benn simisu madras ak benn jean, gàddu benn rajo transistor, dugg, mbër yëpp sonko di ko dëkku, ñoom Mathia Pereira, ah ñoom Malick Mitrailleuse, gaa yooyu bëgg bëre ak moom. Di mbër mu rapide, nga xam ni jamono yi tegle na xale yi daanaka, ndax ku daan Laurent Ndiago daan bu Siteu, boo nee Papa Boy Djiné mën naa la daan, bu ko kenn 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 du weddi. Waaye du phénomène bi, doomu Grand bi, borom zone 7B, Papa Bari Bari booy kër Père Diaw, nga xam ne dama wax ni fa ma seen ñoom Modou Lo, seen fa ñoom Balla Gaye, seen fa ñoom Sa Thiès, seen fa ñoom Eumeu Sène, Duudu fa laa seen xale bi nga xam ne mooy Bari Bari. Li may wax dëgg Grand taxuma ko di wax de, déedéet, man buur du ma faral ku dul jàmbaar, te xale bi jàmbaar la, jàmbaar la, borom jom la, borom ngor la, te day dem. Jàpp ma ni bu Siteu peut arrêter l'ouragan Papa Bari Bari. Gis nga la mu bëree Petit Kirikou keroog, naagu moo ko daan, waaye jom ji ak ngarmi gi ak mën a bëri bi, Duudu, dëgg-dëgg le 30 ñu ngi jëm journée bu neex. Waaye Duudu, bul fàtte ni nag mbir mi ci vidéo lay dawee.
Waaw, vidéo de lay dawee.
Waaw, Baye Ali Ndiaye Escobar, malfaiteur bu mag bi naan mburu, nga xam ni ku xam bés la, ku man bés, te bés ba sax le 30 ñu ngi njortu est-ce que beneen face to face du fa am diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2 alias Simba. Leeraguñu, waaye dinañ ci ànd ak yéen sur bii Promédia. Duudu, ku ne xam ne dafa mën bés, dafa taqe, Chéri Sofia dafa mën affaire, ah départ mbër yi waagaan, ah doomu coombi boobu, ah booy Pape Fodé Zé, ah Franc Ndiago bi. Gars yi dinañu tas ci kër mbër yi, dem jël départ Gris Bordeaux, jëli départ Ama Baldé, ah dem jëli départ Liss Ndiago ci jàmm gën, ah jëli lépp départ Zos fa la nga xam ne moom mooy Parcelle, jëli départ Papa Bari Bari, ah jëli départ Ada Fass Guy gi. Donc dañ ciy ànd ak yéen toppaleen ko. Buñ paree nag, buur géwél nag toog nag jàkkaarloog Duudu ngonalu làmb, ñu waxtaanee ko Duudu, dara lu sedd.
Di ñaanal ñëpp jàmm rek lay tëjee ngoom.
Waa Doudou, xanaa rek di gërëm waa Grand Yoff. Mooy dama wax ni Grand Yoff laa war di ubbee, Grand Yoff laa war di tëjee, ndax Grand Yoff mooy sama lépp. Man Buuru dafay benn localité boo xam ni ci sama biir xol la nekk. Di gërëm waa Xaar Yàlla, sama ñoom grand Mbaye Diouf Teer, sama grand Amady, ah moom it di suñu grand yu baax, zéro faute, ah suñu grande sœur Oumou Khayri Jackson. Di gërëm ñetteel mu ngi ba Maroc, ah Aïda Diop, ah moo ko Aminata Gueye, ah suma doom. Madame, ñu ngi lay wax ne namm nañ la. Di nuyu Diouf Dioufal, aaw buuru këram, ah ak waa Gazelle. Di nuyu ñëpp Doudou, ah di baalu ñëpp ak comme toujours. Buur dafa am langage bi xaw a un peu dur rek, mais du dara. Dañu gëm ni que làmb dafa war a changer xar kanam. Chroniqueurs yi am honnêteté di analyser, di wax xam-xam comme ni ñu ko gëmee, comme ni ñu ko gisee, sans pour autant vouloir se plaire à quiconque. Donc Doudou, ñu ngi gërëm ñëpp. Yow tamit di la gërëm, chéri Sofia, sama chéri bu ñaawul boobu baax, yaru, bëgg ma lool. Moom it ñu ngi koy wax longue vie, Doudou.
Buur, am na solo, mais waa Europe, bitim réew dañ lay bàyyi xel.
Waaw, wax nga dëgg.
Gis nga.
Waaw.
Mooy li nga wax sànq ci Grand Yoff. Yenn pro yi dañuy ñëw, ñu laaj leen. Ñu ne ñoom seen deuxième sport làmb la.
Làmb la.
Te yow Doudou ak Buur, dama leen di bàyyi xel. Muy lu daw yaram. Ñooñu nekk Europe.
Waaw.
Ñu bàyyi xel.
Doudou, ma li ci jiital ñoom Aada Kuus, nga xam ne ñoo fowandoo. Ah Adamu laa koy Adamu, noonu la ko maam ji ndeysaan daan woowee. Maam ji dafa ragaloon muus nag, mook Boubacar ndeysaan. Seen maam dafa ragaloon muusaay. Bu ñu bëggaan a wut gerte tubaab ci kër gi, mère bi daan dàqee, waaye dañaa taxaw ci bunt bu ñee ñeew rek mu ne Adamu dugg néegam, ñu dugg ci kër gi ci gerte tubaab. Kuus, maa ngi lay nuyu mon frère, di nuyu ñoom Poupé, Ah suñu jarbaat, ah di nuyu suñu grand Alphonse ak ñoom Louis Pasteur.
ñoom Kaja.
Ah Louis Pasteur, xam nga ko Doudou, mooy magu ñoom Kokoli. Ah xam nga magu ñoom, xam magu ñoom Umpani, ah magu ñoom Lënt, nga xam ne moom tamit mu ngi ba France, di doomi mère Diminga, yaayam nekkoon suma xaritu yaay. Grand Louis Pasteur, sa jeune frère, ah buur mu ngi lay nuyu, di nuyu Kaja, ah may boy, ah ñoom Sams ndeysaan, boy Sams, ah ñoom Poupé, ah ñoom Ousmane, di ay doomu grand yoo xam ne Doudou vraiment ak grand kii Mohamed Doumbouya, Mohamed Doumbouya magu ñoom Fasali, ah ñoom Jean Pic John ndeysaan, xam nga suñu grand yooyu, xam nga ñoom Ono ndeysaan, di ay grand yoo xamante ni que boo leen di fàttaliku sax sa yaram vraiment dafay daw, Doudou. Waaw.
Gis doomu Grand Yoff.
Non Doudou, grand yi ñooñu yar, ay ñoom Jean Pic John, grand yu baax yooyu daan ànd ak ñoom Ousmane Diéta, ah grand Ngouda Diallo, ah suñu grand ndeysaan, ah Ono, ah ay ñoom Maam Jogomaay, fans club joroon gu njëkk ga ndeysaan, ah ñoom Mohamed Doumbouya, ah nekk ba France, ay ñoom Kunda, ah Kunda nga xam ne moom tamit suñu frère la vraiment. Doudou, di nuyu diaspora bi yëpp. Doudou, Grand Yoff dama wax ni c'est ma fierté. Fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa amee ay soxna, samay doom fi lañ juddoo. Grand Yoff mooy localité bi nekk ci sama xol.
Fii nga xeexee ak njaago.
Wala ñakkeeru.
Ñakkeeru.
Moom tamit ma di ko ñaanal.
Sa histoire ak ñakkeeru.
Waaye Doudou du di gërëm grand Badara Gadiaga, Doudou.
Jërëjëf.
Doudou Bara, Doudou Badara Gadiaga, nee naa ko boo bàyyi li nga may def.
Waaw ba dara.
Arrêt cœur cardiaque dina fi mës a am. Badara, bàyyil boo yónnee di yónnee suba gi, bàyyil ba ma añ ba noppi. Mais du da ngay dégg kinding xool te Badara dafa feebar quoi. Badara dafa dama ni Badara Gadiaga grand bu yabaate la quoi, barke Rasulaay. Non, nañu arrêté Badara Gadiaga.
Kinding baax.
ah Waaye Doudou, bul fàtte ni Sidi Diop nga jëm nag Zénith.
Waaw, sa xarit maa ngi fa.
Waaw, le 29. Ma ci ndokkeel sama xarit Alaaj Sàppali wax dëgg maa Lamine, ah chéri Mam Sey Baye Amina, suma lonko Makhtar Diop suba teel, borom suba teel musique, l'homme au grand cœur. Ah Idali maa ngi ko seen tey Doudou Paris.
Idali.
Waaw ndeysaan, waaw. Idali Doudou dem na. Ah ñoom Ndiap So, ah ñoom Ndeye Ndiaye Banaya, suñu jarbaat boobu.
Sénégal la.
Du lépp Sénégal la. Di ñaanal Sidi Diop réussite bu mat sëkk Doudou, une réussite totale. Ñoom Magor, ah les deux jumeaux, ñoom Momar, ñooñu Matar àndal ñuy ay jàmbaaru fàkk tëdd. Ñoom Demba Waar.
Yàlla may leen réussite Duudu. Gars yi bu ñu réussir rek, Sénégal moo réussir. Sidi Diop ba ngay tëgg le 29, wala ngay tëgg Allemagne Stuttgart le 29. Ñoom doomi Sénégal yooyu génn Duudu, Yàlla na leen Yàlla defal ndam lu jéggi seen jot. Di wax sama mbokk Gambien yi naan mburu yi, xam nga man ak ñoom a far. Ñoom Adja Gaas sama yaay, maa ngi lay nuyu ca Gambia. Alaaji Lamine Ngom, ah borom Gambia neene buur a ngi leen nuyu sama mbokk Gambia yooyu, ah waa Brikama, ah waa Serekunda, waa Sénégambia, waa Gambia Popal, maa ngi leen nuyu. Waaye Duudu, di nuyu nag sama xarit Fallou Diaby Karamba, moom Alaaji Karamba, di magi Bekkaay ak Ba Fodé, càmmiñal maa tuuti ak Mariama. Maa ngi lay nuyu bàyyi seex yi, suma grand, suma xarit, suma soppe. Waaye maître Ndiak ba Duudu, mon ami, gisatuma bu mu tekkee ñaareel tey dafa lëlu. Ñu di ko nuyu, di nuyu waa tribunal yëpp ndeysaan, bàyyiwuñ kenn, ah met dan bàyyiwuñ kenn du di jox gars yi dig daje kon ba ngoonal làmb ji di ñëw. Acca kon na ko dal.